Damay dalal ki nga xamante ne mooy maître El Hadj Diouf ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Ñu daal di waxtaan man ak moom ci li nga xamante ne mooy li war a xew Sénégal, muy lu rëy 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 di Coupe du monde, ndax Sénégal xam nga ni gëj nañu qualifié ci Coupe du monde bi. Ren nag bi ñu qualifié waatee, dañoo def conférence de presse bu mag. Ñun waa E-Media ànd ceeg ki nga xamante ne mooy maître El Hadj Diouf, da leen di leeralal lan moo waraloon conférence de presse bi. Maître El Hadj Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant, di wax ne waa Sénégal, cool yi mu ngi soog commencé.
Ah bon?
Cool yi mu ngi soog a commencé.
Ba ñu qualifié ba tey, coow laa ngi doog a commencé.
Dama ne dafa am histoire. Maanaam papa, yaay, doom.
D'accord.
Papa, yaay, doom, bu ñu ko waxee, moom mooy RTS, mooy maamu télé yi.
Papa, yaay, doom.
Mooy papa. Am na yaay, am na doom. E-Media nag moom mooy sët bi.
Dëgg la.
RTS bett nañ ma.
RTS.
Dem ma bett na, xam nga lu waa RTS bett ma.
Waaw, waa RTS lan lañ la def ba di la bett?
Dama ne bu fekkee da nga ñëw ci kër, say doom dem lijjanti ba ñoo teg, te yow yaa doon lijjanti di teg, ñoom ñu ne la léegi noppil, ñu dem lijjanti indi teg, nga ne yow li ñu teg, yow yaay njëkk lekk.
Ah, loolu de doy na waar.
Ñoom duñu lekk.
Waa léegi ñoom lan lañ lijjanti ba teg ko? E-Media lan lañ lijjanti ba teg ko ba RTS bëgg koo lekk?
Soxor, iñaan, bëgg xëccoo, bëgg buuta palle, baraj buuj ba far ba bar ak fuusa ak ba bar buub, yooyu nañ bëgg léegi.
Hee, man li ma bëgg mu leer mooy lan la waa RTS def ci Coupe du monde bi?
Waaw. Waaye dama ne RTS affaire buru bara nañ def, buru bara, mango buru bara.
Ah bon?
Mango buru bara mu war na yow fu mu ne nii yàq nga sa mango, munoo ko lekk, munoo ko confi, munoo ko baxal.
Ah, loolu doy na waar.
Indi coow. Dama ñaaraa la bëgg a xamal, E-Media yàlla da leen tàccu ci tàccu bu leer nañ.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy mu neex leen, mu naqari leen, ñu bëgg ko, ñu bañ ko, dama ne E-Media mooy teg Coupe du monde bi.
Ah, RTS dañuy xëccoog E-Media pour bañ a teg Coupe du monde bi.
Ñoom dañoo xëccoo ci loo xam ne ñoom dañ ko fekk ba pare, xamalal la. Mu nekk dafa ne nekk ci benn classe.
Waaw.
Ñu ne classe bi benn E-Media mu ngi fi, RTS ngi fi, Sen TV, RDV, TFM. Ñëpp ñu concours. Ñu ne waa léegi kan moo jël raw gàddu bi?
Ñu ne E-Media.
Ñu ne meilleur élève, ñu ne E-Media. RTS nekk foofu ne loolu du yoon, ne xaar ma dem jaar ci suuf gis directeur école bi, ne ko xaaral ma jox la dara nga rectifier. Far yàlla weer leen. Far yàlla weer leen.
D'accord.
Far yàlla weer leen.
Léegi directeur école bi daa ànd ak ñoom ci loolu.
Directeur déet, dafa lànk bañ siisu. Ñu ne xaar ñu jébaane, xaar ñu yàq ko, xaar ñu tilimal ko. Waaye dama la bëgg a xamal ñaar. Sénégal ñuy seetaan, àdduna ñu ngi seetaan.
Ah waaye mais Coupe du monde bi dafa jub si, loolu dafa ñëw ba pare.
Dama ne RTS am nañ lu leen doy, nañ ko lijjanti ba pare. Soo ko lijjanti ñoom ak E-Media.
Dëgg la.
Ndax E-Media yàlla def na ko mu daadee gagné, signé, mu leer, kon buñ ko yàq. Mbir bi nag farware ñaar ñoo ci mën a am: rapport force force wala rapport administratif. Te bu ñu demee ci procès, dama ne ko du monde bi Sénégal du ko teg.
Ah bon?
Procès bi day jël temps, yéeg wàcc, wàcc yéeg, dem coupe du juriste, wàcc dem yéegaat, jàppante bàyyi. Dama
Non, man ce que je comprends pas mooy E-Media ak RTS, pour man waruñu laale. Ñi jaay Coupe du monde bi E-Media, ñooñu kay ñoo war a wax ni RTS, E-Media moom
Non, dama ne ñooñu taxaw nañ boor ba war a àtte, mais ka fa nekk nga xam ne dafa tuuti, sew rocc nuroog yoo amul doole, bu moytuwul nag ki nga xam ne moom mooy doomu ndeyam, ndax xam nga ne boo ne E-Media wax nga directeur ba kan la, Alassane
Mamadou Ibra Kane.
Racine Talla nekk bandaraabe, kii nekk bandaraabe. Fii nag affaire ne doo ko bandum du fi am.
Dëgg la.
Ñaar ñoo mën a am sëgg bëre, neex bëre, bañ bëre.
Waaye bëre bi bu amee du arranger nit ñi.
Waaye mooy arrangé E-Media, xam lu tax? Parce que Racine Talla fi mu teg dooleem amul. Bu dee poids la, Mamadou moo ko poids. Bu dama ne boo nekkee mag dangay ànd ak mag ñi.
Dëgg la.
Bàyyi xale yi ñu ànd ak xale yi.
Dëgg la.
Etofis bu mu ñëwee fu mu ñëw? Etofis bu mu ñëwee fa la ñëw?
Fii la ñëw E-Media.
Ñan la fi bàyyi? Télé yu bari bàyyi ñëw ci ñun.
Waaw.
Dama ne man El Hadj Diouf, dama wax dëgg rek yàlla tax, seetaanuma beneen télé, du ma déglu beneen rajo, E-Media laay déglu, ETV laay seetaan.
ITV laay seetaan. Dama ne àdduna bi ci boppam ñëpp ay tàcc na loolu. Waaye Fatou Woré.
Waaw.
Fatou Woré. Xam nga lu neex. Ñu ne jàpp leen coupe du monde Sénégal ngi football ak Allemagne. Kan moo koy reporter? Ñu ne ay reporter journaliste yu média.
Yu wóor.
Fu ñu koy tegee? Ñu ne ITV. Ay loolu bu ñu ko yàq.
Déedéet, waruñu koo yàq.
Ay bu ñu ko yàq.
Loolu moom waruñu koo yàq. Ba pare Nde reporter yi nekk média dañoo xarañ ci reportage.
Dama bu ko yàq. Dama ne est-ce que balaa ñu koy jox waa FIFA dañoo laajte yan journaliste ñoo fa nekk, ñu jox leen fiche technique bi, ne leen kii moo fa nekk, kii mooy def journal wolof, kii mooy def journal français, kii mooy def journal sport, kii mooy tekki, kii mooy technicien ba. Yow sa tour dem na fa. Ñoom xam nañu am allemand yi xam nañu am na ku tudd Fatou Woré kuy animé, parce que dañu xam kan ak kan moo fa nekk balaa ñuy jox.
Ah bon? Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Article 2444 de loi de diffusion internationale diffusion publique moo may article 12 245 voté à Zurich. Sexe Blatter moo ko wax, moo ne Afrique am na part ci coupe du monde bi.
Dëgg la.
3 % yi ak 4 % yi ak 12,40 yi moom moo indi décret 44. Ñun xam nañ loi.
Dëgg la.
Far Woré, bu ñu ko yàq.
Déedéet, waruñu koo yàq.
Far Woré, bu ñu ko yàq.
Sénégal loolu mooy problème bi, fukki nit ay gas, téeméeri nit di suul.
Léegi i rajo bu gañee, su ko neexee gestu gis waa Sen TV ne la kaay ma ñamal leen.
Dëgg la.
Su ko neexee gestu gis El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye sax dañu ko ñamal, ndax El Hadj Ndiaye moom mooy premier koo xam ne ñëw na compatible, ñoo ànd nangu encouragé. Adama Adama Kane ngi ni toog mooy prouvé loolu. TFM ak RFM bu ñu bëggee ñoom tamit i rajo compal leen quart de finale bi ne ay sa seetaan leen wala ab jaw reporté leen, parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk waaye ci rajo privé.
Dëgg la.
Waa ana état RTS lu muy xëccoo?
Warul xëccoo.
Ana RTS lu muy xëccoo?
Warul xëccoo.
Man waroon gañe ba pare jox séddale.
Déedéet.
Fatou Woré, dama ne mu neex mu nakari, Maam Ibra Kane na préparé sëgg bëre.
Maam o déedéet, waaye Alaaji Abou Bilal, durant bi ñuy war a bëri, xam nga coupe du monde bi yegg si na ba Coupe du monde bi ñëw na ba pare, te fi mu ne lu ñu gën a toog day gën a arrangé ñi nga xamante ne mooy suñu naataango yi.
ñëw na ba pare.
Léegi qu'est-ce qu'on va faire pour ñoom tamit ñu bàyyi ñu xam ne ñun ñoo njëkk a gagné affaire bi, ñoom ñu dem wuti leneen Def.
Mais loolu laa la wax. Dama ne rapport de force dafa am rapport administratif, procès. Mais fii procès xaju fii.
Procès xaju fi, loolu laa wax.
Sëgg bëre, Maam Ibra Kane na ko ay mbokkam ngemb, Antoine Diouf nekk ci ginnaaw yor mystique séeréer.
Mais nan la ñuy bëree?
Bëre bi mooy Antoine Diouf bu yoree mystique séeréer, Alassane Samba Diop nekk ci ginnaaw Mame Ibra Kane, Boubacar Diallo yor motivation ak mobilisation des supporters, Bara Ndiaye waxtaanu biir néeg sila. Jigéen ñi yor animation. Folklore ak traditionnel. Danse populaire. Ñu war a def ko journaliste dañuy yéeg ko wàcc, stade bi fees dell. Mame Ibra Kane bu jàppee Racine Talla, man wóor na ma yàlla bu ko poñee ñaari yoon, yóbbu ko ardo ñaari yoon, bala ñettee mu may ma fogare, may ma fogare.
Yow nañ dem déglu benn morceau te ñëwaat, ma may ko mu nooyu tuuti.
Ma fogare sama kanam.